Fois lépp lu ñuy dox ci démocratie Sénégal, lii dana bokk, 1000 francs bi dina bokk ci symbole yi nga xamante ni bu ma ko xoolee rek dinaa xam ne li ñuy def jar na ko. Beneen bi mooy des fois dana am 1000 francs bu ëpp milliard, parce que cofeel.
Cofeel mooy li may wax sànq.
Mooy affection bi. Buuba dafa wax léegi lu am solo, mooy attention. Tu sais, der les at moo gën a cher pétrole. Un baril d'at moo ëpp un baril de pétrole. Maanaam at, c'est attention et temps. Képp kuy jël sa attention ak sa temps di ko jox dara, amal na la solo.
Alors Badara, pour permettre suñu xaritu société civile commencer intervenir ci débat bi ak Bouba Malal, dafa am point boo xam ne tamit da nga ci teniroon ñu aborder ko, de l'arrestation à la prison. Foofu loo ñu fa bëgg wax?
Waaw der, li may wax ci arrestation bi mooy li ma waxoon léegi, damay sant Yàlla suñu boroom, ndax dafa am xew-xew bu fi am fii, mooy débat am fi, ay wax jib fi, mu am lu émission bii di symboliser, ndax l'émission Jàkkaarloo, émission Jàkkaarloo mooy symboliser vitalité démocratique bu Sénégal. Dafay véhiculer l'essence de la démocratie au Sénégal. Cette émission, c'est cette belle diversité des Sénégalais. L'émission, en fait, quand je te parle de cette belle diversité, c'est que c'est l'étudiant fii muy toog nii, fii le président de la République Bassirou Diomaye Faye doon toog. Ça, c'est une belle diversité. Fii la ndem si Yàlla Moustapha Ba sommité doon toog, fii la ministre yi di toog, fii la baykat yi di toog, fii la étudiant yi di toog. Jàkkaarloo, c'est l'essence de la démocratie au Sénégal. Dafay wane la respiration démocratique de ce pays. Jàkkaarloo lay feeñ. Loolu un démocrate moo ko xajoo, un apprenti dictateur xajoowul loolu. Et Ousmane Sonko est un apprenti dictateur. En fait, Sonko, c'est quelqu'un qui est allergique à la contradiction, waxatuma la critique. Donc cette émission-là qui représente, c'est maanaam di respirer loo démocratie, di am une belle contradiction, mais di wàccee yoo xamante ni Sénégal ay coow yu fi waroon a am, xam ni étudiants yi danañ mer ñëw fii, man ak Buuba ñun leen ñaan nañ leen teg leen ci suuf, danañ leen fay disi nangam, bu directeur bourse kañ nga joxe nangam mu calme. Loolu moom la apprenti dictateur bi Sonko àttanul yar ci njabootam parteem. Te pourtant loolu di leen déranger mooy ingratitude bi Babacar Ba di wax léegi. Ces mêmes personnes là ci même émission boobu toog nañ leen fii di leen fi teg ba porter bañ nekk au pouvoir, ndax le président mat na ci symbole, l'ancien garde des Sceaux bi doon toog fii mat na ci symbole ak keneen. Beneen symbole bu am solo, Buuba mii ñaata yoon lañ ko dagg taf ko, publier ko, kontaan ci moom ñoom. Malal mii magam doon directeur général, magam doon ministre, ñaata yoon la taxaw dóor ci régime bee passé ñu dagg ko taf ko. Man mii fii laa toog di xuloo ndax Ousmane Sonko mu ñu tëj këram. Ces gens-là egsi au pouvoir ni ñu doo leen ko fi waxee, parce que monsieur Sonko moom, il n'aime pas la contradiction daal, il aime les laudateurs. Te fii laudateur amu fi, taggekat amu fi. Bi loolu amee, c'est pas Badara émission bi moo koy déranger, c'est Jàkkaarloo qui dérange, parce que C'est beau jàkkaarloo, cette belle diversité, cette belle contradiction xajul ci kudul démocrate. Jàkkaarloo a dérangé Macky Sall, mais il a laissé faire parce que c'est ça la démocratie. Mais Ousmane moom, bi ko jàkkaarloo dérangé, daf ni day yónni fii ay nit pour ñu saboter, pour ñu ñëw attaquer ñu. Comme ñun nous sommes des démocrates, dañ tàmm contradiction. Émission bi mujj, ki ñëw attaqué ma, ma déglu ko ba mu pare, ma juumloo ko. Bu ma nekkee kaso dégg ñu naan moom nee na ñoom nee nañ dañoo am ndam, ay ree daf may jàpp. Yow boo amee ndam, looy tëjee nit ki? Équipe da nga ko jàpp di ko dóor ba pare di ko tëj? Non, boo amul ndam ngay tëjee. Parce que dama ñëw di ma attaqué, ma juumloo ko, mu yàq kilifaam kàddu goo xam ni ba histoire di fay dootul fay. Baat boobu moom, maanaam ba histoire di fay, baat boobu dootul fay. Tarxiis nag ci bëgg a songu ni mu songe baaxul. Bu doon làmb ma remplacer ko mu jàll, mu yàq kilifaam baat boo xam ni mënatul dañ. Li indi mer gi, ñu xëy ni dañuy boole convoqué, ndax moom bi mu waxee baat bu rëy boobu, ma xam ni ah, baat bi rëy na, ma tekki ko ci wolof. Délit wu traduire nag moom, yaakaar naa sénégalais yi ñi koy doog a gis. Ñu woowandoo ñu maag moom, ñu dem ñu entendre ñu, ñu xëy ba ñu ba ko moom téye ma man. Mais der bi ñu ma téewee, ñu entendre ma, xam ni amuñu luñ ma mën a jàppe, xam ni affaire bi c'est du pipeau, affaire bi amul dara. Mais comme waa ji moom bëgg nañu tëj ma Sonko, mais Sonko teg leen pression, ñu def ma garde à vue. Garde à vue, ndekete ña ngay wër luñ may jiiñ, ñu jiiñ ma la déstabilisation de l'État du Sénégal. Allahu akbar! Déstabilisation, ki ko déggul ci tubaab mooy kiy mabbal état Sénégal. Maanaam man Badara, man am naa maqaama wala doolewu mabbal état bu Sénégal. Maanaam man liñ ma jiiñ ak terroriste moom amul différence, parce que émission bi xam nañ ni mënoo ma faa téye, ndax émission bi il fallait ñu dem créer loo xam ni ñoom xam nañ ni li ñuy créer, ñoom seen bopp xam nañ ni amul. Ñu jiiñ ma mabbal état Sénégal, déstabilisation de l'état, maanaam jiiñ ma presque terroriste. Comme amuñu nuñ ma ko jiiñee, da ngay créer. Ñu jëli société boo xamante ni man ak yéen ñii ñoo yam ci société boobu, société boo xam diggante ay banque la muy jaar, interface, ay millions yi millions, ay milliards di ci jaar. Loolu lañ ne maa ko moom. Doyul de, ñu ni damay jot ay fonds yuy jóge ci biti di ñëw ci man pour ma koy wasaare pour taal Sénégal. Loolu doyul de, ñu ni les téléphones de Badara ont parlé. Sénégalais yi dañoo yaakaaroon ne man damaa jël samay téléphone yóbbaale ko fa. Ay nit bi ñu ma seetsee, man leen non, mais man samay téléphone police mosu ko yor. Dañ ne ma noonu, loolu mënul nekk. Nee nañ dañ jël sa téléphone. Ma ni leen Yàlla xam na ni loolu ñu créé lépp dara amu ci. Dañ doon wut lay rek bu ñu wax luy tudd instruction, parce que ñoom seen problème mooy mu ñëwaat toog fii jàkkaarloo. Mais pourquoi Ousmane Sonko a peur du débat public? Sonko, c'est quelqu'un boo xam ne moom même buy wax ak sénégalais yi, live lay taal wala mu def point de presse wala mu def communiqué, mais jàkkaarloo nii débattre, respiration démocratique, xamu ko. Donc émission bi di ko déranger, ñu créer loolu der balaa maa dem, maanaam man balaa maa jàll, yéen seetaan naa leen fii ngeen jàllale ko. Ka moom société ba bind ni waa yéen est-ce que wér ngeen kuy Badara Gadiaga?
Kan mooy Badara Gadiaga ba ngeen naan moom sama société? Mais teewul ñu dof doflu rek, comme dañuy def li leen neex, ñu jàllale ma. Mais der dama laa wax léegi, màggaayu Yàlla mooy koo jox say rajo, say télé, say site, say chroniqueur. Après loolu sa ay député dem ni nañ ko jàpp ca hémicycle ba. Après loolu sa ay DG di bind ni nañu créer Badara, nañ ko jàpp. Après loolu sa ay ministre bind di songu kër gi ak man. Après loolu CNRA bind. Mais yamuñu foofu. Après moom dafa dem def live, def conseil national am bokk Sénégal yépp xam ni man lay waxal. Mu ni wax naa leen ngeen bàyyi kër googu, mais Amadou Ba, yow moom maa ngi lay gërëm, parce que quand tu viens pour te battre peut-être contre Badara, moom loolu neex na ko. Mu ni yow maa ngi lay gërëm. Mu ni mais bàyyi leen kër googu te dinaa leen xeex ba ñu xam ni xeex nañ leen. Góor Yàlla dëgg buy xeex du ni jàll leen leen ma ko ma xeex ak moom. Danaan jëlal sa pause ni xale yi doon wax, parce que man wootewu ma xeex de, mais moom moo woote xeex. Mais ragal du woote xeex, parce que mënoo woote xeex ni tënkal leen ma ko ma xeex ak moom bu ay loxoom jóg, parce que fu loxoom jóge musiba am. Mais loolu du xeex. Ousmane ni day xeex ak kër gi ndax man amoon na sax lu ko jiitu, peut-être lu mu amaloon tamit kër gi. Mu pare moom Ousmane, après cheminement bi yëpp, ñu jox procureur, ñu chargé yi ma la wax nii ay déstabilisation de l'État. Après procureur, ñu jox juge d'instruction. Après juge d'instruction, ñu jox administration pénitentiaire. Après administration pénitentiaire, ñu dugal kaso. Ci màggaayu Yàlla suñu borom, ma toogaat fii di wax te moom ma ni woon damay faase faase ñeneen, mu ragal tey ñu effacé ko. Gis nga loolu, xam nga lu mu lay wan? Humilité bi Buuba di wax léegi nii bi nit ñi nar a am. Mais nag bi ma Pastef di songu, xamuñu ma. Ñoom amuñu histoire politique gu Sénégal, xamuñu ni je fais partie des rares Sénégalais yi nga xam ni ces trois régimes yi fi jóge yépp dugal privé nañ ma de liberté, te du dara lu dul xeexal démocratie. Ablaye Wade, c'est ne touche pas à ma constitution, ci laa demee Rebeuss. Macky Sall, ci référendum la ñu ma jàppee. Ñoom ci liberté d'expression lañ ma jàppe. Kon ñoom biñ may jàpp der, xamuñu sama parcours. Pour ñoom lii mën na tere ëllëg man ma wax sama xalaat ci Sénégal. Te der képp ku yaakaar ni mettre Badara en prison mooy tax la démocratie sénégalaise du respirer, da ngay nax sa bopp. Il faut que Sonko comprendre benn mbir, muy dëkk bi ñun nous sommes les petits-fils de Wade bi ñu doon ñaanal mu yàgg fi loolu bërki Dembo Ndiaye.
Qui a fait un message de remerciement au peuple sénégalais. Après xam naa dinañ ko teg.
Wade, ce grand démocrate bi nga xam ni ci loolu la ñu yar, jàngaloon ma ni désaccord du désamour. Pastef war a xam ni dafa am loo xamante ni c'est peine perdue, mooy essayer xoqatal ak menacer sénégalais yi ba ñu noppi ci liy dox ci Sénégal. Bu ñu ko defee, ñun dañuy wor suñu maam Abdoulaye Wade li mu ñu jàngaloon ci défendre la démocratie. Te gis nga der dafa am yoo xamante ni da nga koy def mu lay wàññi yow, di élever ki nga bëggoon a wàññi. Parce que man épreuve bi ma jàllee kaso der, j'ai trouvé des gens mais adorables en prison. Première chose mooy da ngay dugg ci chambre, gis mbaax moo xam ne ak yaatu boo xam ne da lay yéem. Sama rakk yi ma nekkaloon chambre 18, man mënuma leen fay. Ma pare dem chambre 42 der, j'ai trouvé des intellectuels yoo xam ni am na koo xam ni bind na programme Njaay Sur le Sénégal. Hymne national bi mu bindal Sénégal, bu la koy wax nii sa yaram day daw. Ay inspecteurs des impôts yoo xam dañ ma doon jàngalaat man. J'ai eu le temps de me remarier avec la lecture. Ñoom ñu sànni ma, yaakaar ni maa ngi ci coono, ndekete yaa naaru kuuni bardan salaaman ala Ibrahim. Da nga sànni nit, yaakaar ni ci xal nga ko sànni, Yàlla ni ko seddal seddu jàmm ci kaw Ibrahima. Man kaso bi awma fa benn problème, dafa sedd seddu jàmm ci man. Mais der ñi nga xamante ni ñoo ma yóbbu ci kaso bi, jour ba may dugg ba léegi ñoom ñoo nekk ci xal ci songu ma. Ci la Ousmane Sonko tarxiise songaale président. Dinañ ñëw ci crise bi, mais ci songu ma man, songu kër gii, ci la Ousmane tarxiise songaale le président ni ko tu manques d'autorité. Ci la tarxiise songaale société civile bii ni leen ay fumier ngeen. Ci la def yeneeni erreur, parce que il doit comprendre une chose, que cette belle démocratie là, wallahi, bu laajee suñu bakken dañu ko koy jox. Donc ce que je conseille, parce que dégg naa ko keroog, parce que station yi changé na, parce que l'effaceur a peur d'être effacé, muy wax que dañ koy complot, naan xale yi dal leen, moytu leen provocation bi, alors qu'il a été à un moment donné mu bew, muy kañu, muy tëkku bi ko Yàllay wan boppam. 13 heures, 13 heures la taxaw naan man ak président bu ñu boo leen ñu gisee seen xol yi di kaani Saddam. 18 heures ñu dàq ko, mu ni je dormirai avec un cœur léger. Ma ni ko Ousmane, bul jaawatle cœur léger, cœur lâché. Xol bu sedd bu dal ak xol bu xëtt bu dagg du benn. Jeeg du sëy ci kër naan man ak sama jëkkër buñ leen rombee ngeen di seen xol di kaani Saddam, parce que moom noonu lay waxe. Ñu fase ko, mu naan je dormirai chez mon père le cœur léger. Donc Yàlla daf ko wan boppam der. Arrestation bi nii la demee. Ma xamoon ni du mujj fudul ci jàmm. Mën na nuru lu metti nag. Buubu mën na ma seet si tooñ ma ni ma ginnaaw fee kañ la ñuy dem ñaani ñu kaf, mais nga xool Malal mu absent parce que du ko attan quoi, parce que yéenewul Badara loolu mu metti ci moom. Mais dama naan Malal day jeex. Dañ maa nag dimbali deer. Xam nga deer kiñ ni da ngaa set setoo, ki ñu saytu xool la ba ne la da ngaa set, kookoo set. Xaw ma ndax comprendre deer. Baal ma rek ma daaneel foofu. Kiñ ni da ngaa set, setul de, wóorul boog. Xam kan moo set? Ki ñu yëlëb, jël suuf si, jël banque yi, jël lépp teg, xool lan nga amoon, ndax mës nga am ay virement, ndax mës nga am nangam, ndax mës nga am nangam. Ñu ni ah, waa ji de ndekete ñun fañ ko foogoon ndekete du fa. Waaye nag am naa sutura der. Xam nga sutura mooy def nit teg la milliardaire te doo ko. Mais xam nga quand des arrivistes nekk ci yenn fonction yi, xam nga lu tax may wax arriviste? Foofu rek laay daanele. Gis nga oto Badara bu demee ba nekk débat quoi, nit di toog ci ay télé, oto bi muy dawal mu loolu la ñuy jugé quoi, oto bi muy dawal mu doon débat, mooy ils sont petits. Xam nga lu tax? Yàlla bind na loo xam ne ñoo loolu du sama ngóora, man du sama ngóora de, du lu may sax ndamoo. Mais mën nga juddu ci famille boo xam ne bi may jàngi primaire, oto daf may xaar ba ma wàcc mu yóbbu ma, moo may indi, moo may yóbbu. Loolu du ma ci dara, loolu mbaaxu Yàlla suñu boroom la. Bu nit di yéemu ci oto en 2026 moo lay wan ñooñu ni ñu petiwe. Donc liñ bëggoon wan Sénégalais yi, c'est comme man dégg naa buuba benn jour di ko wax, mu ni billaay dañoo mën a sañse rek, mais yéen loo leen foog maanaam dañoo yaakaaroon mujj gi ni Man damay nekk di def yoo xam ni, mais bi ñu yëlëbee, man, pour man, Yàlla moo ma doon setal ci kanamu Sénégalais pour li des bu may wax ak Sénégalais yi, ñu xam ni nit ku set, nit ku duggul ci la warul dugg mooy wax ak Sénégalais yi. Donc der lii moo waraloon arrestation bi. Lii fii rek lay mujj, incha Allah.
Alors c'est là où je me tourne vers vous. Après nag ñu aborder l'actualité yi nga xam ne bo retenir nañ ko comme point de discussion. Mu Ndiaye.